Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le jeudi 11 avril 2024. Tey dama leen defal lu ñuy wax round up de l'actualité, di ko tàmbalee par actualité sénégalaise bii nga xam ne, actualité politique sénégalaise bi nga xam ne kii di Birame Souleye Diop, nekk ministre du Pétrole et des Énergies, dafa xam ne gouvernement bi nga xam ne ca la bokk te Ousmane Sonko jiite ko, di premier njiitu jëwriñ yi, dootuñu sponsoriser ay football ak ay lamb. Maam benn vidéo bi nga xam ne defoon naa ko yàggul dara, di wax ne képp ki nga xam ne da ngay yeewoo ci réewum Sénégal ci jamono yi, soo bañee maanaam di am goitre wala ngay am tension wala sa xol di bax, ngay naan glace, intégrel ñaari kàllaama yi ci sa dund bi, muy lu ñuy wax changement systémique ak rupture. Yéen ñi nga xam ne da ngeen may suivre, yaakaar ngaa ne dégg ngeen ma yëkkati kàddu yu ni mel ne képp ki nga xam ne da ngay yeewoo ci réewum Sénégal ci gouvernement bii nga xam ne kii di Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Faye moo koy jiite, kii di premier Ousmane Sonko nekk njiitu jëwriñ yi, nañu intégré kàllaama rupture ak kàllaama changement systémique. Ndaxte dégg naa ay oustaz ak ay élément jóg di wax ne ñoom chaque feetu Korité dañ leen doon jox ay enveloppe xaalis te ren gisuñu dara. Loolu yëpp pour wax lan? Nit yi nañu waajal seen bopp, xam ne Sénégalais yu takku ñoom ñoo voté pour rupture, mooy maanaam ñoom lii nga xam ne mooy système bi doon am ci réewum Sénégal depuis indépendance ba léegi, Sénégalais ñoo ci doyul. Ñoom ñoo jox carte blanche kii di Bassirou Diomaye Faye ak njiitu jëwriñ di Ousmane Sonko pour ñu suppar ñi réew mi, pour maanaam lu ñëpp bokk, ñëpp mun see jot. Te xam ngeen ne ñu ngi wax ne toog muy dox jeex na. Boobu ba léegi ñu ngi koy théoriser. Ñeneen nag mënuñu fexe ba comprendre lan mooy toog muy dox, parce que bu fekkee ne yow dafa am ay mbir yi nga xam ne la daan arrangé te doo def benn effort, jàppal ne nga tey nga jóg takk sa ndigg, xool ay pexe. Def naa moom mooy solution bi. Wax naa leen ne ci wàllu art ak ci wàllu sport, mooy sport et loisir, ñooñu soxlawuñu état. Xam nga lu ñu soxla? Environnement juridique bi nga xam ne te la ñuy fa la ñuy évoluer, mooy maanaam état dafay encadrer lii nga xam ne moom mooy artistes yi ci seen àq ak seen yelleef, muy fexe ba lépp li nga xam ne seen droit la, mooy maanaam seen musique, seen i clip, seen i œuvre, ñoom ñu ci gis seen bopp. En quoi faisant? Mooy teg cadre juridique légal. Bëpp télévision wala bëpp rajo wala bëpp espace public bi nga xam ne da ngay def spectacle, ngay fay ay taxes, ay impôts yi nga xam ne ay redevances yi nga xam ne ci artistes yi la fay dem. Boo leen demee Europe, dafa am lu ñuy wax syndicat d'initiative. Syndicat d'initiative moom mooy gérer lépp luy programmation culturelle wala folklorique, mooy maanaam spectacle bu amee. Boo xoolee Dakar, lan moo kan moo yëngatu, fan moo am spectacle, fan moo am lii, loolu la ñuy wax syndicat d'initiative. Ñooñu ñooy yëngatu ci lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllu spectacle. Léegi nag xam ngeen ne aussi ci wàllu sport, xam ngeen ne am na lu ñuy wax sport business. Sport business moom mooy lan? Mooy maanaam tey am na lu ñuy wax sponsoring. Am na ay multinationales yi nga xam ne dañoo nekk ci àdduna bi, li ki mel ni Coca-Cola, li ki mel ni Orange. Gis ngeen ne Orange dafay sponsoriser équipe nationale bu réewum Sénégal. Gis ngeen ne Orange dafay sponsoriser basket bi. Ñooñu ñoo jël seen koppar di ko dugal ci mbir yooyu noonu. État amul vocation lu dul di tabax ay stade, di taf fexe ba infrastructure yi nekk fi pour ñi nga xam ne ñoo koy jëriñoo war koo mën a jëriñoo. État bu tabaxee stade, stade bi war naa jural boppam koom-koom. Ci en quoi faisant? Mooy maanaam ut ay partenariat, ay sponsoring et mbir yi nga xam ne dafay tax ba loolu di dund. Loolu moo am Europe. Donc tey on n'invente rien du tout. Mënuñu nekk ci réew mi nga xam ne léegi dañuy yëkkati ab enveloppe, jox ko ab 200 millions, jox ko benn promoteur pour muy bénéfice bi nga xam ne moom lay tëggee làmbam, demul ci askan bi, ci poosam lay dem. Écurie yi aussi dañuy ut ay mbir yi nga xam ne dañuy ay salles yi nga xam ne di investir ci li ñuy gagné, parce que loolu mooy maanaam tey boo demee Cameroun, kii di Francis Ngannou mu ngi ubbee salle de sport yi nga xam ne gars yi dañu koy jëriñoo, parce que sport business dafay jur koom-koom bu bëree bëri. Donc tey ab sportif de haut niveau waratul toog yore ay milliards am du si def dara, wala ab théâtre kat bi nga xam ne mu ngi liggéey di gagné ay contrat ci ba muy nekk ndaw, war a toog di ko noos, di jënd ay oto, def yi nga xam ne du préparer avenir am, ba bu demee ba retraité muy toog ne ko état bi jàppale. La woon wane na. Moo tax mën na leen képp ki nga xam ne da ngay yeewu ci réewum Sénégal, intégrel ñaari kàllaama yi, mooy li ñuy wax changement systémique ak rupture, ndaxte askan bi loolu lañ laaj. Di toog nag ñu lay jox ay koppar wala ay enveloppe, loolu moom xam leen ne jeex na ci réewum Sénégal. Léegi nag Ñëw ci actualité africaine. Xam ngeen ne wax naa leen ne réewum France nee na pare na pour lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllu franc CFA, ginnaaw bu mu génnee ci conseil d'administration bu franc CFA bi, parce que toogatu fa. Léegi tey kii di Stéphane Séjourné xam na ne réewum France pare na pour lépp li nga xam ne dafay jëm ci changement tur wala changement structure. France amatul pexe. Lii nga xam ne moo xewoon ba njëkk ba, loolu tamit wane na, parce que amoon na ay jamono France da doon wañ suñu loxo, mooy maanaam daf ñu doon imposer suñuy politique, di ñu imposer lépp li nga xam ne da koo soxla si ñun. Léegi nag France gis na ne contrôle bi nga xam ne amoon na ko si ñun, doole bi nga xam ne amoon na ko si ñun, dañ na. Ginnaaw bu Mali jëlee indépendance am, libéré wu du joug français, Burkina topp si, Niger topp si, mu xam ne ne Sénégal moo siy topp. Te comme xam na ne ci programme Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, bokk changer monnaie da cay bokk. Loolu moo tax moom nee na pare na pour lépp li nga xam ne pays décidé nañ ko, parce que nee na pays dañoo souverain. Kon France mu ngi doog a xam lan mooy souveraineté. Léegi nag souveraineté boobu noonu dafa fekk ne doole ba mu amoon wala moyen de pression yi mu amoon amatu ko, ndaxte état yaa ngi commencé jël seen indépendance ci mbir moomu noonu, te souveraineté dafa nekk li nga xam ne lu xew la. Donc su ma gis-gis, nit ki nga xam ne miin nga ko, xam nga ko, contrat en français mën nañ koo déchiffrer fii ba mu leer nañ, xam clause yi, xam lépp, que benn contrat boo xam ne dañ koy xaatim ci chinois, doo dégg làkk bi, wala benn contrat bi nga xam ne dañ koy sopp, dañ koy def ci russe, doo comprendre làkk bi, doo ko maîtriser. Fii am nañu ay avocat français yi nga xam ne barreau de Paris lañ nekk. Lépp li nga xam ne état Sénégal da koy signé ak France, mu nekk li nga xam ne France da ciy gagné, Sénégal gagné si, ndaxte France lépp bënul ci moom. Am na mbir yi nga xam ne ñun tamit soxla nañ ko. Moo tax mën na leen li ko Ousmane Sonko waxee woon, mbir mi du changer drapeau, mbir mi équilibré ay relation la, équilibré ay rapport la. Te dans ce cadre là, yaakaar naa ne kii nga xam ne xam nañ ko, miin ko, kooku war nañ mën a kon jëflante moom, pare ubbeeku si ñeneen ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo gën a yombale, parce que nee nañ les états n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Chaque jour ma répété leen ko. Donc lii nga xam ne mooy programme bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye teg na ko, dina gën a am doole, ndaxte lu tax amoon na bu njëkk ba, kuréel boo gis dafa am ñu fa ëpp doole. CEDEAO, bu ñu waxee CEDEAO bu espace francophone, Côte d'Ivoire ak Sénégal ñoo fa ëppoon doole. Gis ngeen ne CEDEAO ba mu ne dafay limiter nombre de mandats yi à deux, ñaar ñoo ko bloqué, muy Sénégal ak Côte d'Ivoire. Du ma tudd tur, su ma waxee rek di ngeen comprendre. Bu ñuy wax le couple Union européenne, ñaar ñoo fa ëpp doole, muy Allemagne ak France. Ñoom ñooy locomotive bi, ñoom ñooy xëcc ñeneen ñi nga xam dañoo tuuti, ndaxte ay mbir, ay réew bu ñu booloo dajaloo, dafay am réew bi nga xam ne réew yi nga xam ne seen koom-koom mooy ëpp doole, seen économie mooy ëpp doole, ñoom ñooy imposer daanaka règle yi. Tey gis nañ ni kii di Alassane Dramane Ouattara, nekk réewum président njëriñ Côte d'Ivoire, dina minoritaire ci fii nga xam ne mooy espace CEDEAO pour mun faa imposer wala mun faa bloquer ay mbir. Donc tey kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu taxawee ak yeneen réew yi nga xam ne bëgg nañ mbir yi soppeeku wala mbir yi accéléré, mbir yi day accéléré. Te ci cadre boobu lay gënee, mooy maanaam muy au lieu Sénégal yore monnaie yëpp, ñun ñëpp ñu boole ko nekk espace bi nga xam ne maanaam monnaie day gën a yaatu, day gën a am doole te day gën a suqali suñuy koom. Ma jógee nag ci actualité africaine, ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne kii di guide suprême bu réewum Iran, ñu koy wax Ali Khamenei, dafa waxoon ne réewum Iran dina fayu ci song bi nga xam ne Benjamin Netanyahu ak arméem song nañ ko lii nga xam ne mooy seen ambassade bi nekk ci Syrie. Service de renseignement américain yi xamle nañ ne du yàgg dara, lii di réewum Iran dina sox ay missile wala ay drone ci réewum Israël. Kii nag di xaritam di Vladimir Poutine dafa sàkku ci waa Iran ñu bañ a yokk fitna bi ci fitna bi nga xam ne am na déjà, parce que wax naa leen ne kii di Benjamin Netanyahu tegguwul loxoom benn yoon. Démb faat na ñetti doom yu góor yi nga xam ne mooy njiitu Hamas di Ismaïl Haniyeh, te mu làqatu ca Qatar, faat na ay doomam. Te mbir mi wax naa leen ne outil yaa ngi ci Syrie, mu ngi ci, te mun na nekk encore beneen prox ndollo bi nga xam ne dafay gën a yokk lu ñuy wax tension mondiale bi. Comme ni ko guide suprême bi waxee daal, ñoom nee nañ dinañ fayu fayu bii nga xam ne Israël def nañ ko. Ci kan la ñuy sukkandiku? Ci outil yi la ñuy sukkandiku, wala ci Hezbollah bu Liban la ñuy sukkandiku, wala ñoom seen jëmu bopp ñoom ñooy fayul seen bopp? Mbir maa ngi noonu. Tey balaa maa tàmbali, dama bëggoon ngeen baal ma àq, parce que tey dégg naa bésu balante àq la. Te damay faral di wax ne man borom xel yi laay waxal, ndaxte tey lii nga xam ne mooy seen chronique du jour, dama nar a junj samay kàddu, ndaxte Olof Njaay day faral di wax ne wax bu yegg am na ñu ko moom pour bañ a yegg ci tur bi. Que c'est beau quand c'est à l'unisson. Lii tekk ci wolof ne ak a rafet bu ñëpp maasoo boole ànd. Xam ngeen ne tey réewum Sénégal dafay feete benn feetu diine bu mag. Ñu gis ne gëj nañ am booloo bi ni mel ci réewum Sénégal, mooy maanaam tey ñëpp a maaseendoo, maanaam ànd célébrer xumbateelu diine bi nga xam ne moo am ci réewum Sénégal. Léegi nag tey damay indi jàngat bi ci lii nga xam ne mooy temu booloo bi. Xam ngeen maanaam rafetaay bi nga xam ne la ñuy gis ci booloo bi nga xam ne nit yi boole nañ ko ànd ci lu ñu bokk, ñu booloo ànd Ci lii nga xam ne mooy ci lu ñu gëm, ñu booloo ci encore ànd ci lii nga xam ne moo ñu boole ñun ñëpp, muy ñetti kaalaam yi nga xam ne yëkkati naa ko, mooy maanaam booloo ci lu ñu bokk, booloo ci lu ñu gëm, booloo ci lu ñu boole. Yàlla dafa def nag ci réewum Sénégal, ñun ñëpp Sénégal moo ñu boole, mooy maanaam Sénégal moo ñu boote njaboote. Ku nekk ca la nga gëm, ku nekk ca fa nga bokk, ku nekk ca la nga doon, ñun ñëpp Sénégal moo ñu boole, moo ñu booloo ëmb ñun ñëpp. Te bu fekkee ne dañuy séddoo Sénégal, yaakaar naa ne bu fekkee ne wolof bi jël na lu mu moom, tukulóor bi jël lu mu moom, séeréer bi jël lu mu moom, alpulaar bi jël lu mu moom, yaakaar ne la cay des du nekkati njëriñ pour kenn. Amaana sax la ngay yore sax dootoo ko soxla ci, ndaxte yàgg naa leen wax ne leen Yàlla nu mu mooñi àdduna bi dafa def ba doomu aadama yi di jokkalante, mooy maanaam fexe ba malgré suñuy différence, malgré li nga xam ne moo ñuy xàjjale wala moo ñuy wute, ñuy transcender loolu. Ndaxte Senghor moo waxoon maanaam enracinement plus ouverture. Loolu moo tax man lépp li nga xam ne dafay doon kàddu communautarisme, man ànduma ci, ndaxte communautarisme moo jural lii nga xam ne mooy réew Rwanda, lii nga xam ne moom lay célébrer démb, muy génocide. Ndaxte Rwanda dafa am ñaari askan yu fa doon yeewoo, muy askanu Tutsi ak askanu Hutu. Askanu Hutu yi jàpp ne ñoom ñii nga xam ne ñoom lañ bokkal réew mi, waruñu xëj ak ñoom réew mi, waruñu bokk ak ñoom dara, ndaxte ñoom baaxuñu. Ba ñu jël ay décision massacre leen, mooy maanaam faat si ñu bëree bëri, ba nga xam ne lim bi daanaka yëggoon na presque 900 000 Tutsi yi nga xam ne dañ leen faat. Ci kaw lan? Ci kaw beddi konte xoot. Ci kaw lan? Ci kaw bedd, maanaam bañ ab askan. Loolu moo tax ma ne communautarisme nekkul lu baax, ndaxte tey bu ñuy wax ne géer yi dañ toog seen place, ñee ñooy toog seen place, bala may yi toog seen place, séeréer yi toog seen place, loolu taxul ñuy wax ab askan. Ab askan bu tax ñuy wax ab askan mooy diversité bi mooy tax ñuy wax askan, mooy maanaam le fait que Yàlla sàkk àdduna bi, jox ko ay couleurs yu bëree bëri, ñii mu sàkk leen ñu weex, ñii mu sàkk leen ñu mu ñuul, ñii ñu sàkk leen ñu am yeneen i anam. Diversité boobu noonu mooy def charme àdduna bi. Te loolu nag ñun tant que mënuñu koo transcender, mooy maanaam mënuñu fexe ba ginnaaw bu ñu doonee lu ñu doon, ñu ubbeeku si ñeneen ñi. Ouverture boobu noonu tant que amul, jafe-jafe dinay continuer di am ci àdduna bi, jafe-jafe dina am ci li nga xam ne mooy lu ñuy wax le vivre ensemble. Loolu moo tax man Léon Baltasar ma yàgg leen wax ne leen am na fu ma bokk, am na lu ma gëm, waaye dafa am lu sut loolu, mooy maanaam lii nga xam ne mooy réewum Sénégal. Man dama jàpp ne réewum Sénégal moo sut sama ngëm-ngëm, réewum Sénégal moo sut sama fi ma bokk. Ba su ma naree di dugg ci ay considération fa ma bokk ak ñama askan ba may yeewoo, kon maanaam man maa ngi tënk sama bopp. Te comme bëgguma tënk sama bopp, loolu moo tax ba ma ne leen fii du ma partager ak yéen lii nga xam ne mooy samay conviction, du ma partager ak yéen lii nga xam ne mooy askan ba ma bokk, ndaxte loolu daf may tënk, te man bëgguma lu may tënk. Man li ma yitteel mooy maanaam réewum Sénégal, comme ni ñu ko waxee, un peuple, un but, une foi. Tey nag ñu gis ay mbir yu rafet yi nga xam ne am na, mooy maanaam gëj nañoo gis booloo bi ni mel am ci réewum Sénégal, mooy maanaam askan yeeg communauté yeeg tariqa yëpp booloo célébrandoo màggal benn fête bi nga xam ne maanaam nekk na li nga xam ne aussi lu ñuy encourager la, lu ñuy gën di maanaam béy sunu waar. Parce que wax naa leen ne ñun bu ñuy nekk ci penc mi di ci àddu, pour luy defar la, pour lépp li nga xam ne daal mën nañ koo joyante ak sunu kàllaama bu ndaw ak sunu baat bu ndaw, ñun loolu moo ñu tax a jóg. Waaye lépp li nga xam ne dafay yàq wala lépp li nga xam ne dafay féewale, fii de duñ ci mucc a àddu te duñ ci mës a dox. Lépp li nga xam ne daal jàppal ne mën na amal njëriñ askan bi, mën na jëmale askan bi kanam, mën na jubale askan bi, loolu moom sawar naa loolu di toog fii di ko séddoog yéen. Moo tax tey ma ne tey ak rafet bu ñëpp booloo ànd ci lii nga xam ne moom la ñu bokk, ci lii nga xam ne moom lañ gëm ak ci lii nga xam ne moom moo ñu boole ñun ñëpp, muy le Sénégal, mooy maanaam gaal gi nga xam ne bu suuxee ñun ñëpp lay suuxal. Te Yàlla bu gaal bi suux, Yàlla na gaal gi tegu ci kaw vague yi di flotter, mooy maanaam di voguer ba fii nga xam ne moom mooy fu ñuy teeralee ci développement ak ci naataange. Seen xarit la woon, Léon Baltasar, di leen souhaiter yéen ñëpp une bonne fête.